Dellu si amaat mbégte àndaat ak yéen ci li nga xamante ne mooy ci programme bi, comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen bu waxtu bi jotee. Mbégte lay doon saa su ne fu waaye munta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi leen di ziar, di am mbégte lool nag ci safo bi, waaye ci kóolute bi, ci ànd bi ngeen di ànd ak Afrique toujours ci li nga xamante ne mooy ci programme bi le. Xam ngeen ne buñ fi teewee rek, lépp li nga xamante ne lu am solo la, nañ ko waxtaanee ci biir réew mi ba ci biti réew. Jamono ji nag, comme niñ ko waxee, bés bu ne corona jamono ji lembe àdduna, tax na nag ku ne mu cee wax di ci yàbbi. Su ko defee nañ ci ñëwaat waxtaanee ko te tamit fan lañ ci toll ci réew mi, ak tamit wax ci leneen li nga xamante ne yu am solo la ci situation bi ak yooyu. Waaye laata ñu cee yegg, foog rek ñu dalal ñi nga xamante ne ñooñu la ñu bokkal plateau bi. Te nag plateau bi dafa am gan. Waaw, tey moom beneen affaire la. Tey moom, waaw, beneen façon ngeen gis, beneen dimension, beneen def jëf ci programme bi. Dalal ajaratu ci plateau bi, waaye Mon Ñang, ma bàyyi la nga nuyoo ba pare. Xam na ladies first lañ wax nag, waaye tey damay break down protocole yooyu ak rules yi. Yow, ma bàyyi la nga nuyoo. Waaw, ñu soog a dalal gan gi nag, waaw.
Jërëjëf Amadou, ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne jamono ji ñu ngi jàkkaarleeg ñun.
Waaw.
Si biir réew mi ak si bitim réew, di leen ñaanal Yàlla neen indoo jàmm, di leen laaj tam mbaa jàmm ngeen fanaane. Dellusiwaat neen fii si biir kër gi, nar a waxtaan ak yéen, indi leen xibaar yi nga xam ne moo gën a fës si biir réew mi. Yëpp ne leen ko fësalal file incha Allah. Comme noo ko waxee nag, ñu ngi nii toog tey ak tey nag Amadou, comme noo ko waxee rek, kooku gan bu am solo la, muy Yaay Mouhamed. Tey moom leen àndal, moo tax tey programme bi dina am solo bu baax a baax. Amadou, ñu delloo la kàddu gi rek.
Waaw, jërëjëf. Yaay Mouhamed lañ àndal, kookoy Mariam. Su ko defee, Mariam, ñu nuyu la, dalal la ci programme bi, am mbégte lool nag tey jaxase yëf yi, ndax léegi-léeg gars yi ñu ne moom ana ñoom, ana gars yi dañu war a ñëw bokk bi ko jul dañu moo fi nekkoon, moom mu dem, te gars yi foog ñu bokk ci plateau bi. Tey nag, waaw, ñu doxalee ko nii, bàyyi ko mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nekk di ànd ak ñun, laata nag ñu dugg ci li nga xamante ne mooy ci programme bi.
Waaw Amadou, jërëjëf. Di wax àdduna si yëpp good morning, jàmm ngeen fanaan.
Waaw, jàmm rek waaye.
Di ñaanal ñëpp jàmm nag, parce que li lëmbee àdduna moom ñëpp xam nañ ko.
Wallaahi.
Di ñaan Yàlla musal ñu si, musal ñu suñ mbokk, musal suñ njaboot, musal ñëpp daal.
Amiin waay.
Ki nga xam ne daal amagu ko daal, yal na bul ko am.
Waaw, ñi ko am tam yal nañ wér.
Waaw.
Waaw, nu génn si réew mi, génn àdduna. Tey moom ñëpp, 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 ñëpp la jaxase. Su ko defee loolu beneen mbir la. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax coronavirus ay mbiram. Démba nag, ministre bi mu jéema li nga xamante ne mooy, you know, update li nga xamante ne mooy réew mi ci tolluwaay coronavirus ci réew mi. Su ko defee, loolu la ñu ñëw waxtaanee bu baax a baax. Mun ñang, yëf yi fu mu toll, dañu foogoon ne démba tamit dañu am, you know, beneen case dana am, waaye, you know, ñu gis ne, sant Yàlla, situation bi dafa rim fu mu toll wagum, ñetti case lañ amagum. Am na nag ba léegi ñi nga xamante ne ñu ngi leen di saytu, ñu am yaakaar ne dana, you know, dana tane daal. Waaw.
Sant Yàlla, kanaa ñu continuer di am the same information boobu leen jógee si ministre bi nga xam ne mooy saytu wàllu wér-gu-yaram bi. Loolu moom dañ dee ñaan heure bu dajeeg taskati xibaar yi pour nar a fësal li gën a xew foofu leen si Minister of Health, Yàlla lay nekk that result, parce que result boobu la ñu bëgg a dégg. Wax dëgg Yàlla, li fi xewagum bëgguñoo dégg dara yokk tegee si kaw loolu. Kon di ñaan tey itam ak fan yi ñu dëgmal yëpp, Yàlla nay demee nii rek, bu ñu joxee seen xibaar, Yàlla nekk yëpp dara bu mu si nekk loo xam ne dafa nekk yokkute si feebar bi la di coronavirus si biir réew mi. Kon ñu sante Yàlla loolu, di ñaan rek comme ni ko ñëpp di waxee, ñu ko amagul Yàlla musal leen si, ñi nga xam ne daf leen dal tam di ñaan Yàlla rek, you know, Yàlla yemale ko fu, Yàlla may leen wér daal, waaw.
Su ko defee mu ngi noonu. Léegi lu ñooy def rek mooy dal di dellu ci press conference boobu bi nga xamante ne bi ministre bi dafa jàkkaarloo ak taskati xibaar yi démba foofu ci Banjul, dal di wax ci tolluwaay réew mi ci li nga xamante ne mooy ci coronavirus. Now, of course, we would start as always with our four story good morning, you know, the Good Morning Africa, of course, and then we will move on to the other issues. Now, the health minister, Dr. Ahmad Lamin Samateh, has warned Gambians that COVID-19 pandemic is real and not a joke, and urged everyone in the country to adhere to the health Advice of his ministry and the World Health Organization. Now, briefing the media at his office on the COVID-19 situation in the Gambia on Wednesday, Minister Samateh said one of the close contacts of the Bangladeshi man who died of the virus has been quarantined and the test is yet to be received. He told journalists that the contact tracing is continuing aggressively and anyone who had contacted with the man or the Marka Center should be vigilant of their health and report any abnormality on their bodies. Let's take a listen to the Honorable Minister.
Treatment. One of the close contacts of the second case, that's the late Bangladeshi man who is on quarantine currently, was tested, and his test is inconclusive as we speak, and it is being repeated, and you will know as and when the test comes up. He's a Bangladeshi man who is said to be in his 40s, and he came to the Gambia with the second case who passed away. He is among the 10 close contacts tested yesterday, 24th March 2020. All others who were tested together with him were negative. The contact tracing is continuing aggressively. We request that anyone who has had contact with the Bangladeshi team or has visited the Marka Center from the 17th to the 23rd March 2020, both dates inclusive, to call our toll-free number 1025 for further advice for necessary action to protect themselves, their families, and members of the community at large. Currently, we have 177 people on quarantine in various hotels, as they are all safe, and they are all safe and sound. In 6 days, the first batch will be out of quarantine if they continue to have no symptoms. Four of our staff are amongst those being quarantined because of their possible exposure to the second case. We thank them for their immense hard work and sacrifice for the people of this country. We wish to tell them that our hearts and minds are with them, and we wish them all the best. We wish to thank all our health professionals and other supporting partners who are constantly sacrificing on the front lines for the control of this disease in the country. Our sincere appreciations also go to the security personnel who have also been going through the risk of supporting us. We urge all people living in the country to adhere strictly to the advice of the Ministry of Health and the government of the Gambia in the control of this disease. COVID-19 is not a joke, and we should all take it very, very seriously.
Is, of course, the health minister there, Dr. Ahmad Lamin Samateh, updating the media yesterday on the situation of the, you know, COVID-19 in the Gambia. Moon ñaan dégg nga ministre bi li mu wax, mu nekk li nga xamante ne démba tolluwaay coronavirus wala jàngoro bi ci réew mi. Sant Yàlla nag, démba amuñ benn case. Ñu bëri tiitoon nañ, coow li bëri woon na, surtout social media bi, ñu bëri ñu ci wax bi am na sa xibaar yu génnoon di wax ne li nga xamante ne mooy am nañ ñeneentel case ak yooyu, waaye sant Yàlla moom démba weddi na yooyu yëpp, nee na moom déggut loolu. Te tamit luñ amagum ci li nga xamante ne mooy ci case mooy ñetta. Gaa am na ki nga xamante ne mooy ku amoon second case bi mooy Bangladesh boobu te mu gaañu. Ñi ko jege am na kenn ki nga xamante ne ya ñu ngi ko check waaye result yi génnagut, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ko jege woon yëpp. So ñoo ñu ngi leen di saytu jamono ji. Ñoo wax ne loolu foog naa ne update bu amoon solo la démba, donte ne tamit ñu ngi ñaa ngi kon ne di tiit ba léegi ak yooyu, waaye comme démba amaguñ beneen case, ñu am yaakaar ne rek loolu mun naa am trend boobu nag continuer, ndax démb bu fekk amoon nañ beneen case tamit dañ doon gën a yokk li nga xamante ne Waaw, exactly.
mooy tiitaange bi. Am na solo di wax ne rek foofu la xibaar yu wér yi di jógee si ministre bi nga xam ne moo amee mbiri wér-gi-yaram bi, ñoom li ñuy jox loolu la ñoo mun a gëm. So loolu la joxee démb, gis ne, you know, mu ngi emagum si ñetti nit yooyu, di ñaan mu continuer noonu. Loolu nekk na xibaar bu nga xam ne réew mi kontaan nañ si démb bu baax a baax. Di ñaan tey wala ëllëg tam lépp lu ñuy joxe rek ñu gis ne ñu ngi emagum si fu ñu em. Ñaanal Yàlla ñooñu, comme ñu fa nekk ñooñu tam ñu wér. Nekk na lu am solo, waaye nekk na xibaar bu dal xel tam, waaw. Te day at wax nit ñi ba léegi itam ñu dal rek te xam ne, you know, lépp nguur ga mu ngi ko saytu, gaa ngi si taxaw li leen war, rawatina ministre bi nga xam ne moo amee affaire wér-gu-yaram bi. Lépp lu si xew am na yaakaar dina ko wax askan bi comme ni mu ko dee faral di defee. Te yaakaar naa léegi bër bu set dinañ génn si won nit ñi ne lii moo xew, lii moo xew. Te li ñoo déggugum dal na xel, kon na réew mi dal, xam ne, you know, jàmm rek moo fi nekk di continuer di am ba léegi.
Exactly. Loolu am na solo. Mariam, situation bi dafa xala kamagum, loolu foog naa sant Yàlla la ci niñ ko déggee démba, ñetti case lañ amagum ci réew mi, donte ne nag ruuma yi bëri na ak yooyu, te foog naa ne dafa amoon solo bu baax démba ministre bi, comme niñ ko waxee, every day dañoo génn wax ak media bi pour leer. Waaw, exactly.
Waaw Amadou, loolu moom am na solo. Waaye Gambie moom, xam nga ni nga ko xamee rek, dëkki rumors la. Rajo kankan yaa fi bari. Gambie moom ba pare dafa nekk lu nga xam ne comme ñi jàngay ñoo fi bariwul. So news bu jóg rek ñu bari dañ ko dee gëm.
Waaw, exactly.
Mostly suñ parents yi la dee sonal, ñoom la dee gën a affect because problème bi mooy ñooñu lañ dee seen audio si. Ñooñu suñ jotee si audio si rek partagé ko ñëpp. Su ko defee nag dangaa gis sa doom ñëw, sa doom bi nga xam ne moo la gën a xam lu xew si dëkk bi de, yow nga bëgg ko won ne internet bi lu mu joxee news boobu sax moo gën a correct sax yow li ngaa génne.
Li ngay wax xamoo ko.
Pare Gambia leena la comme panic attack moo ñoo rey. Gambia dafa bari ñu nga xam ne dañ ragal.
Du nekk di corona.
Suma maas yi de moom, man de ñeme ma corona. Man Yàlla xam ne ne ñeme ma corona. Corona fu nekk panic attack la ma nekk di jox. Ñu bari nag comme si society bi loolu la, because gis nañ comme lu mu nekk def si àdduna bi, especially Italy. Te Italy three quarter boy si Gambie foofu lañ nekk. Fu mu nekk comme maire yëpp kenn toogatut si dara, ñëpp si nen lañ toog. Parce que yaa ngi xalaat ne suma doom baa ngi si biti, gis naa la la nekk def Italy. Léegi loolu su egsee Gambie fii ñun tam noonu la pare. Gambie fii laamis loo baa ñu sonal, joxente loxo bi, dem programme. Te Gambie ba léegi nit ñi bàyyeeguñ dem programme bi. Bàyyeeguñ marché bi. So marché moom doo ko mun a tere kenn sax, parce que Gambie fii nekkul dëkk bu nga xam ne dafa strong bu nga xam ne di nga mun a ndugal lu bari def sa free. Ñu ko fi mun sax bariwul.
Bariwul sax.
Waaye soo demee tam nga bàyyi xel. Ba pare currency bi tamit dinañu sonal torop. COVID-19 su xasee ba dugg Gambia, xaalis bi moo ñoo sonal, because kii su joxee jox kii, kii jox jox kii. Déedéet, fu mu nekk xam nga situation bi melut ni Italie.
Waaw, Yàlla
te ñaanuma Yàlla sax mu mel noonu. Waaye comme the problem is, ñaanu Yàlla mu egsi su that stage. Waaye su comme su waree egsi ba that stage, currency baa ñoo sonal. Italie xëj na comme outing bi moo leen sonaloon, génne génne, waaye nekkut currency bi. Waaye ñun Gambia ak moto yi van yi. Because man moom léegi dama ko def habit bu nga xam ne su ma dugga moto, suma tissue paper laa yore, ibee ko bunti moto bi, lu ma laal si moto bi tissue bi, su ma wàccee ma sànni ko.
Ndeysaan.
Waaye xam nga ñu bëri duñ mun a def loolu.
Ah kay, loolu Amin waaye loolu am na solo, foog naa ne laal na fànn yu yaatu ci yi nga xamante ne dafa am solo tamit pour ñu bàyyi ko xel.
waaye yal nañu si Yàlla musal.
Laal na marché bi, moto yi ak nu ñoo de, you know, lu ñoo dundee ak lu ñoo jëflante, yooyu yëpp ay issues yi nga xamante ne foog ñu bugg di ko fàttali nit ñi tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, because dafa bokk ci ñun. Te bokk na ci li nga xamante ne moo gën a gaaw ci luy tasaare jàngoro bi. Loolu dafa bàyyi xel. Te wax na tamit surtout ci moto bi, booy dugg ci moto nga am sa tissue paper, you know, li nga xamante ne mooy fi li ngay laal, ki ngay joxante ak saxat ak yooyu. Foog naa loolu lu am solo la.
Dëgg ba pare gars yi, government bi jël nañ mesure, jël motuwaay si yëpp. Waaye ba mu des si trafic bi, because ba léegi moto yi dafa xat ba nga xam ne nii, non, dafa doy waar definitely.
Pour lan? Pour moto yi?
Waaw, ba léegi foofu jëluñ si mesure, wax dëgg Yàlla.
Waaye loolu est-ce que nguur gi dinañ ci loolu, borom moto yi ñoom ñoo ci mun a def dara?
Non, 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 waaye
Korom keroog bu ñu fi dalalee Umar, loolu la wax.
Non, waaye police, nguur moo am right pour dakkal lu ne. Tey ñu ngi laa wax ne marché 5 o'clock ak 6 o'clock, waaye mënut a jëlee mesure boobu, because amul van yi def dee tight ak nit. Da ngay toog sax sometimes wet ngay nekkee nii. Mu ngi tight. Amadou, loolu tam war nañ si jël mesure, bàyyi si xel bu baax a baax si ñi nga xam ne nguur gi jël loi jox ko.
Fooguloo ne tamit li tax xëy na mu jafe réglé.
Bu doon jël Bu doon jël foo, war nañ wax léegi nañ def toog yi three te xam ne condition bi moo ko laajte.
Ak su fekkee sax da nga fay say kayit ak say licence.
Nu munta demee rek mun nañ am nga mun tay mun naa ñëw sax ñu ne leen benn moto du daw. Ku am doole boobu war na mun a joxe doole. Toogu bu doon jël ñeent ñi def fa ñett ak li space am. Space am te léegi dañ nit space, waaye moto yi jëlaguñ si benn mesure te mu ngi bi continuer di xat. Balaa nit di wàcc mu ngi continuer di xat, da ngaa toogoon ni waxuma la space de inch sax du ko dee mut sa diggante ak keneen. Te loolu dafa nekk lex ak lex daanaka.
So loolu, Amadou, lu si mën a juree dafa bari. So nañ jël, na gaa yi jël mesure si loolu noonu.
Aha, mu ngi noonu. Su ko defee lu am solo la, te xam naa kilifa yaa ngi déglu, buñ ci tolloo, foog naa tamit constitution bi nii la demee, war nañ cee mun a bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee dinañ desandi ak coronavirus bi. Léegi léegi nañ doon wax li nga xamante ne mooy affaire trafic bi. Duñ wax ci trafic bi, waaye nag jamono ji am na ñu bari ñu ngay wax ne lockdown mooy ñu tëj, comme ni nga wax ne ñàkk a génn ak yooyu. Jot na pour Gambie tamit def ko. Gis nañ yeneen réew yi ñu ngi ko def, Sénégal comme yooyu, you know, léegi state of emergency ñu déclare ko ci réew mi. Waaye nag am na ñi nga xamante ne ñu ngi xalaat loolu bu waree am, naka la situation bi di mel, lan moo war a nekk taxawaay nguur gi, naka la ñoo mun a dundee, ndax ñeneen ñi am na tey duñ mun a dunda su fekkee génn am luñ liggante. Léegi nag balaa ñu see sori ci waxtaan boobu, ndax tamit am na ñi nga xamante ne tamit ñu ngi koo wax, lu ñoo def mooy démba suñ collègue, sin of course, Ibrahima Presba, dafa daje woon ak benn driver. Dafay li ci dawalkat yi truck la. Am na lim ci wax, loolu la ñu àndal léegi déglu ko. Bu boobaa ñu dellu si soog see comment, ndax nag wax li bari na lool. Coow ni tamit ku ne mu ngi jógee joxe sa xalaat. Gambia nguur gi lan la ñoo xaar, la moo tax Gambia defuñ nii ak defuñ la. Waaye am na ñi nga xamante ne ñu ngi xalaatee beneen boor ci loolu. Ñu déglu ko ñëwaat.
Public guard bi nga wax du mën a ñàkk, dana jafe pour ñu tasaaroo lool, parce que dépassé ëllëg boo koy lijjanti tey, loolu du gaaw a mën a jeex de, parce que ku amul dara boo ko naree ñàkk génnuloo dana métti ci moom. Loolu suñ koy def win foog nguur gi jàppale ñu, dimbale ñu. Ok, te maa ngi dégg am na donation yu ñu def pour public bi, su ko defee nguur gi jàppale ñu si loolu. Koo xam ne da nga ko teree génn te amul lum toogee, boo ko joxul dara il faut mu génn. Génn bi du nekk sagoom.
Waaw, wax yi gàtt na lool, waaye am na solo. Macha Allah, message yu fa nekk, message bu fort la. Kon ni ma ko doon waxee rek, balaa ñu ko dugal ci lockdown bi, mooy tëj ak yooyu, nit ñi bañ a génn. Te mag la, kilifa la, dégg nga li mu wax, situation bi, te situation boobu ñi ñu ko dunda ci réew mi bari nañ lool. Fii ba ci ob bi ak yooyu. Lan mooy sa jàngat ci lu mu wax?
Waaw, lu mu wax, nguur gi sax ñu ngi see jàngat, because pour ñu def loolu dina leen jox problème ñoom, xalaat bu rëy rëy, because doo mun a toogloo nit ki këram. Kooku kii nu mu ko waxee, dama la wax ne fii li gën a bëri si nit ñi amuñ ñaari dépense yi teglante. Comme ni mu ko waxee, da ngaa xëy wuti ko, kooku boo ko bugg a tëj ci biir këram, foog nga tëjaale kook dara, waaye doo ko mën a tëjaale loxo neen muy toog ak famille noonu. So loolu xam naa ne bokkoon na si tax nguur gi du gaaw a jël dat lifin, mais bu du ko gaaw a jël pour dogal boobu loolu daal di am, because moom nguur gi itam duñ def, ñu ngi xalaat loolu ndax mun nañ responsible ñooñu. This is the problem. Waaye nag su munee am moo gën, parce que tam wax dëgg Yàlla, wér mooy lépp. Lépp loo gis nit di ko dox di defi rek, di ko uti rek, dafa ànd ak wér. Boo soo wéru doo ko mun a def. Soo loolu tam ñu bàyyi si xel bu baax a baax, di ñaan daal foofu noonu Yàlla buñ fa agsi, parce que lu doy waar la. Parce que ñoo gën a bëri ci biir réew mi fii si Gambie. Nu ma la ko waxee last time rek, am fi dépasse bokk ndey ak baay dafa jafeñ. Waaw, dafa jafeñ trop, te loolu nag fekk nit ki amu ko mënul toog. So there are some people dañoo dem.
Waaye situation bi bu ko laajtee tamit.
Waaw, bu ko laajtee itam dinañ ko def, waaye dina métti. Amadou, su naka la kooku di def su boobaa?
Waaw.
So loolu kooku nguur gi mooy amee that responsibility. So moo tax xam naa ñoom ñu ngi siy xalaat bu baax a baax balaa ñoo jël this measure. Waaye dama ne daal ñu ñaan bu fa condition bi agsi bot nag mun na fa agsi tam. Ndég waajaay, xam nga doo toog ba mu na tël si sa kaw nga door a jóg. Da nga war di prépare, bëggoon lu bëri ñooñu leen dee askan bi, lu si bëri loolu leen dee wax si nguur gi, duñ dee gaaw a préparé. Lu si bëri ñoo ko demande, airport bi dafa war a tëj, frontière bi dafa war a tëj, border si nangam nangam yëpp.
Te yooyu am na.
Te yooyu yëpp am na. So suñ continuer di gis ne ñi ngay def di same demand, ñi gis ne ñëpp dañ loo war a lockdown, kon make sure ne lu xew fële dina ñëw. Waaye loolu balaa loolu am naa yaakaar nguur gi dina si jël matuwaay yu mat sëkk, gis ne balaa moo def loolu, because yeneen réew yi ko def dafa am lu ñu jël pour defar dimbalee ko ñooñu noonu si biir réew ak si biir réew mi, rawatina si Afrique wala réew mi ñu gën a dendal nii. Dégg nañ keroog bi seen président bi génne, ndax tam mun naa am Adama Barrow mu ngi liggéey si loolu, te loolu leen ko ñaanal mu mun ko, parce que nag wax dëgg Yàlla, li gën a bëri si askan bi, li gën a bëri askan bi, bu ñu xëywut duñu am luñ joxe ëllëg.
loolu
So loolu nag balaa ñu koo jël war nañ see jël matuwaay yu mat sëkk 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 sëkk. Waaye bu fa sësee ñu def ko, parce que wax dëgg Yàlla lu munta ñàkk moom rek mooy am.
Foog mu am. Mariam, dégg nga wax bi ci nuñ ko déggee ci vidéo bi ak Modou Niang nu mu ko jàngatee, lan naka nga gisee loolu tamit ak fuñ toll?
Waaw Amadou, daanaka daal Modou Niang wax na yëpp. Parce que fii daal ku nga xam ne Amul nu ko Amadou, nu ko Ñang waxee, dépasse bokk ndey ak baay.
Waaw.
Boo ko teree génn day métti.
Day métti de.
Day métti trop parce que soo seetee yalwaankat yi, jigéen ñi nekk si marché bi, jigéen yooyu suñ amoon lu leen doy, duñ eewu suba, da ngaa gis ku yore ba doom bu ndaw, doom bi nga xam ne da nga ko xool sax nga xam ne ki amangu 3 months, mu ngi ko takk si gannaawam si ron naaj bi di kiti kiti di am lu mu jaay pour mu yóbbul njaboot bi. Soo kooku soo ko teree génn, njaboot bi nga nar a toroxal daal.
Affaire la.
Waaw, because mag mun naa muñ xiif, waaye xale mënu koo muñ. Te jigéen bu jóg nag uti lum am pour doomam yi, paa bi yalwaankat bi toog si Johnson bi di am dalasi dalasi yu ñu ko jox mu dajale jox ko doomam yi, kooku soo ko teree génn moom, xanaa ñu seet daal, fekkee dinañ am solution comme ñoom Italie, yeneen dëkk yi lu ñu def ak England, fekkee dinañ mën a def loolu noonu, ñu seet naka.
Yow fi nga xëcc sori na de.
Waaw.
Waaye exemple rek ñu joxe ko.
Exemple la, because dëkk yooyu doon nañ def.
Sénégal fii, Macky Sall, bu mu joxee, bu mu déclaré state of emergency, ci loolu la waxaale nag nguur gi yaa ngi, mu ngi liggante 1000 milliards, 1000 billion CFA pour ci nu ñoo régler situation bi, pour taxaw nit ñi si seen dund ak yooyu. Ci loolu sax dégg naa benn borom xam-xam call ci télé di wax ne ci xaalis boobu buñ ko munee am, dina tax sax xëj na ci 2 weer nañ ci mun a responsible mooy luwaas ci ñu bari. Faykat luwaas yi duñ fay luwaas yi, nguur gi na ko res, ak tamit fay li nga xamante ne mooy courant tamit mun nañ leen fayal courant 2 weer ci xaalis boobu. Te tamit xaalis bi dana des, mun nañ cee liggéey sax dund ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci, you know, li nga xamante ne mooy place yi nga xamante ne xëy na jafe-jafe ak yooyu. So loolu, su fekkee ne tamit suñ nguur gi ñu ngi xalaatee loolu, est-ce que jàpp ngeen ne loolu dina mun a nekk solution wala an option pour ñu mun a, buñ tollee foofu, ñu mun a doxalee noonu?
Waaw, xam naa ne dinañ ci, ñoom tam dinañ, ñu ngi koy plan because nguur la. Te bu ñu reeree mbir ne du nguur moo nekk di lockdown o mooy tëj.
Non, loolu Waaw, definitely.
situation la. Situation bi la rek. So waaye seen sago loolu du am. Because ñoom itam seen ñoo ñu ci biir famille bi.
England, seen prime minister bi, bu mu doon wax di wax ne nit ñi nañ des ak mesures yi ñu des, daf doon struggle sax pour wax loolu nit ñi, bul kenn dem fii, time bi ngeen war a génn. Bugg koo wax, mu ne maa ngi koo wax waaye du suma mbir. Mu ne man bugguma koo wax because benn prime minister buggut a jël dogal yu mel nii. Waaye situation buñ toll la moo ko laaj. So obviously foog ñëpp understand
loolu. Ñëpp understand because am na Sénégal ñu ngi joxe state emergency, waaye gis nga den xala jàppanteeg some people nga xam ne nangu ñoo sàmmante loolu. Waaye yaakaar naa ne démb loolu amut, am na ñi nga xam ne bel tey tàngoon na. Te kooku, te wér-gi-yaram yi ñooñu moo tax, waaye xam nga nag ñun ñoo xaw a dëgër bopp. Ba tax na suñu indee loi, foog tam nga topp si kaw loi bi, ñeneen ñi door ko mën a nangu. Dana am ñu ko nangu nag, comply ko nu mu war a demee, waaye am na ñu nga xam ne moom foog mu ànd ak forcé pour ñu door ko def. Te kooku wér-gi-yaramam, nguur gi moo ko responsible, kaaraangeem nguur gi moo ko responsible. Su bañee sàmmante loolu, foog nguur go dafa jëflante moom. Waaye nag du government yi ñooy jël seen situation moo ñëwee nii. Bu ko defee comme que nguur nag moo utu loolu, moom moo mën a jël dasra, moom rek la moo am doole bi pour ne na lii dakk, na lii am.
Acca, mu ngi noonu, noonu ngeen ko gisee, ngeen dégg tamit li nga xamante ne mooy wax bi. Ñu ñaan Yàlla rek buñ ci toll, ndax nuñ dëkkee ak situation bi ci réew mi ak, macha Allah, ñu sant Yàlla rek, waaye nag dana métti lool bu boobaa. Waaye nguur gi, comme Mor Niang nu ngi ko waxee, xam naa ne ak Mariam, xam naa ne ñu ngi cee xalaat. Te mun naa am buñ génnee ba war a jël dogal yu mel noonu, dina am li nga xamante nañ ko def wala wax ko nit ñi, seen xel mun a dal ci loolu. Su ko defee rek ñu wéy wax ci leneen, waaye ba léegi ak corona, ndataay moom wax bi yëpp lool la. Of course, we'll move on to our next story, and of course, because Africa Centers for Disease Control has joined the fray to support the continent in the fight of the deadly coronavirus. Thousands of different medical test kits are being distributed by Africa CDC to different countries in Africa to consolidate their efforts to contain the spread of the virus. Now, experts from CDC may also be deployed to countries that may seek help to fight the disease. And for more on that, we'll go with this report.
Procurement Officer Solomon Temesgen is sorting out test kits. These kits, provided by the Africa Centers for Disease Control and Prevention, are being sent to African countries grappling with the COVID-19 pandemic.
Last Friday, we shipped it to Nigeria and Cameroon through DHL, and for Djibouti, physically through their embassy here in Addis Ababa. So today, based on the preset distribution list, to be shipped to different countries, more than almost 26 countries.
Each kit can conduct 100 diagnostic tests.
The Africa CDC is sending excess kits so that countries can stock up supplies.
Africa CDC is working on the supporting the continental efforts in stopping the transmission of COVID-19 around the public.
These are some of the 60,000 test kits that the Africa CDC will have shipped by the end of this week. But it says these are not enough. The Africa CDC says three companies have started manufacturing test kits. It hopes the kits will be available in the coming weeks, making it more easier for African member states to do more testing and better understand what they are up against. But there are concerns the process will take too long, given that companies manufacturing the kits are outside Africa.
Those tests still have to be shipped to Africa. We still need to place orders and then distribute them to countries there. So that is going to take a long way. And we are dealing with an enemy that is moving very quickly. The enemy is ahead of us, and we have to act quickly.
In the meantime, the Africa CDC is hoping a donation of medical supplies and equipment from the Jack Ma Foundation will help fill the gap. Each country will receive 20,000 test kits from the shipment, which arrived in Ethiopia on Sunday. Experts from the Africa CDC's Emergency Task Force will also be deployed to countries that seek help. The institution has a pool of 40 medical experts on standby who can help with diagnosis and training. And as the continent awaits the much-needed medical supplies, Solomon works to ensure that whatever the Africa CDC has in stock will reach those countries in need in good time.
Well, each country will receive 20,000 kits. That's a great move there. And su ko defee rek, Mon Ñang ak Mariama, su ku ne mu ngi def li nga mun pour ñu daan jàngoro bi, wala sax ñu bëri ñu ngi wax ne woo fu mu nekk nii lañ am aduna si loolu lañ toll. Mu nekk li nga xamante ne mooy effort si ku ne fi nga mu ne ak boor bi nga nekkee yaa ngi def li nga xamante ne mooy say jéego ak say yitte pour ñu fexe li nga xamante ne mooy naka la ñoo, you know, jàkkaarloo ak li nga xamante ne mooy coronavirus. Ñii fu mu nekk nii ñu ngi fexe pour joxe dimbale African countries yi ci li nga xamante ne mooy ci ay jumtukaay, naka la ñuy li nga xamante ne mooy mun a tese feebar bi ak yooyu pour ñu teel a xam ne kii am na ko ak kii amatu ak yooyu. Te foog naa loolu dafa am solo bu baax a baax.
Waaw, waaw. Su fekkee Yàlla def na mu agsi, nekk na lu am solo parce que dina dafa su yaatoo si këri docteur yi rek, liggéey bi dafa daal di yomb. Waaye lu am ni réew yëpp mu war a nekk benn place ñu war ko faa defee, dafa gis ne ñi ñu war a yóbbu pour test leen, seen jotaay foofu dafa yàgg balaa ñu faa jógee. Waaye su nekkee ne nag lu mel ni Banjul, MRC, yeneen Kanifing, lopitaan yu bëri am ko ba si dex gi sax, loolu da ngaa gis ne dafa gën a yombal liggéey bi. Ba tax na ku xam ne amewuloo ko, yow di nga teel a mën a release dem ñibbi toppatoo sa yeneen soxla. Waaw, so ñëw na si jamono, ñëw na si time am, loolu am nañ si soxla bu baax a baax.
Waaw, Mariam.
Waaw, noonu la, good move la. Because fu mu nekk moom, Africa moom, nu ma ko gisee, ñun ñëpp ñu ngi jàppante loxo def nii ba mu dëgër. Waaw, noonu la war a demee because Africa ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay. Parce que soo ne African moom, soo demee Europe sax, buñ ne as long as African nga rek, da ngeen dee jàppante. So move bi moom, man kontaan naa si torop.
Exactly. Afrique yëpp bokk ndey ak baay. Am na ku ma wax ne Gambia yëpp buñ naree bokk ndey ak baay, loolu dana doy waar. Xaw ma nag Afrique.
Non, affaire bi nag indi na ko, because soo bàyyi xel fu mu nekk nii, benn yëngatu buy indi xaajaloo daanaka amul. Ñëpp luñ gis rek mooy Gambie, lépp luñ gis mooy ne jàppale nguur gi. Ñi daan.
Xam nga corona bi de, benn, xam nga loo gis rek am na gauche, am na droite.
Maa la ko
Waaw, léegi.
Xam naa li ngay wax.
Exactly. Barki démb rek maa ngi xool Sénégal, ñu ngi comment Macky Sall ak opposition yi, seen diggante am lu ñu wax, waaye corona tax na ba ñun ñëpp ñu bokk ak ñoom table wax.
Gars yi ñu ne oote nañ dialogue national.
Waaw.
Waaye corona moo leen
Corona tax na ñoom Sonko dem palais. Ñoom Idi fekki Macky.
Ñoom Halifa.
Ñoom Halifa ak yooyu, yàggul bu mu jógee Rebeuss ak yooyu.
Yes.
Affaire yi daal, Yàlla am na lim bugg a defaraat ci àdduna, foog naa. Waaye nag xam naa dana métti lool. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale rek, aar ñu ci loolu, aar ñëpp, ndax nag yëf yaa ngi gën a garaaw. Waaye nag China tamit ñu ngi dégg ne xibaar yu am solo foofu la dooree, foofu la gënoon a yaatoo. Waaye daanaka ñoom ñu ngi gën a mun a contrôler yëf yi, jamono ji mu ngi wàññeeku bu baax a baax. Waaye nag xam naa ne buggu ñoo wax ne ñoom am nañ garab, buggu ñoo wax nañ dimbale keneen, ndax foog ñu régler seen bopp ba pare, ñu soog a xalaat. Donte ne sax am na yeneen réew yu mel ni comme Italie, bu mu méttee yónnee nañ ay docteur dimbale leen ak yooyu. Waaye ba léegi ñoom ñu ngi si seen yëf di fexe yëf yi naka lañ ko contrôler kon, you know, mun ko daan completely, xam naa ñu soog a nag wax ne fu ñu gën a jàppale yeneen réew yi. Waaye Italie ak Spain jamono ji ñoom ñoo gën a méttile ak France, you know. Afrique tamit mu ngi gën a yokku di law ci yeneen réew yi. So affaire yi daal, sant Yàlla, Gambia moom ñetti case lañ amagum, comme ni ngeen ko déggee ci xibaar bi. Ñu ñaan na fa yem, bu fekkee tamit, you know, yokku na tamit, Yàlla bu mu gën a law ci dëkk bi, ci niñ koy waxee, ci barki Seydina Muhammad, because waa foog ñu ñaan, loolu lañ yaakaar, you know, loolu moo foog rek mu bokka ci. Su ko defee, loolu moo dal di ndar keppal xibaar yi ci kër gi, waaye xam ngeen ne yëf yi jeexagul, dañoo dem jël pause bu ndaw, dellu ci. Su ko defee buñ ñëwee rek ñu ànd ak li nga xamante ne mooy Soxna Mariam, muy digtal ñu lu gën a fes ci ëtti kër yëglekaay yi, mooy newspaper review bi. Tey moom moo ñu digtal loolu. Mon ñan dinañu wax ban newspaper ak ban ak ban lañ am ci tey ci kër gi. Su ko defee ñu dem ñëwaat léegi léegi, laata ñu wax leen ñan ñoo doolal loolu. Ñu ñëwaat léegi nii, incha Allah. All right, mu ngi noonu. Ñu dellu ci, kon ni ñu ko waxee, su ko defee ñu fàttali rek ne Star GSM ñoom ñoo dal di jàpp li nga xamante ne mooy ci newspaper review bi, dooleel ñu ci loolu. Su ko defee ñu gërëm leen bu baax a baax ci loolu. Waaye tamit bu leen fàtte, lépp lu nga xamante ne lu aju ci wàllu mobile, wàllum satellite ak receiver ak yeneen technologie, bagage yu am solo, soo leen fa delee, soo leen demee si seen place, incha Allah, da ngeen ko am ci nu mu gën a baaxee, ci nu mu gën a yombee ak tamit ci nu mu gën a amee solo. Seen maakaan mu ngi ci Tabokoto, Westfield ba Latrikunda ak yeneen béréb ci réew mi. Ci su ko defee ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee noonu la ñoo jaare rek, mun ña nga wax ñu tey ban ak ban lañ am.
Jërëjëf Amadou, mel ni agsi nañ si ñaareelu xaaji xibaar yi, waaye loolu yéenekaay leen si àndat muy xibaar yi yu faral di génn bër bu set ci réew mi. Ñu ànd si ak Point Newspaper, waaye ku ñu ko jàngal tey di Yaay Mohamed.
Waaw, Yaay Mohamed. Waaw, Yaay Mohamed, tey moom, Mariam, nga wax ñu Point Newspaper tey lan lañ dal di fesal ci suba si le?
Point Newspaper ñu ngi fesal seen first story bi di "Pandemonium hits Bundung amid first COVID-19 death." Still on Point Newspaper, "Gambia not in lockdown." Nga am beneen story, "Senegal registers 13 fresh cases." Nga am "Religious leaders offer to suspend congregations." "KMC boosted with 50,000 to fight COVID-19."
Waaw, mu ngi noonu, loolu moo nekk li nga xamante ne mooy seen xët njëkk ci Point. Ñu dugg ci biir, jukki ci benn ñaar, fan la ñoo doore ci li ñu tànnal tey ci Point Newspaper?
Ñu start ak "Pandemonium hits Bundung amid first COVID-19 death. Inhabitants of Bundung, especially those around Markaz Center, are in state of panic after the death of a 70-year-old Bangladeshi who was earlier tested positive of coronavirus before his death on Saturday. The Bangladeshi who came to preach in the country was residing at the Bundung Markaz Center. As he demise, people living around the Bundung Markaz are left in total fear as some lock families, while others vacate the area for other places. The Point recently went out and point and about to assess and talk to people about normal life. After it emerged in the news, the 70-year-old Bangladeshi who was, sorry, who was resident at Bundung Markaz had been tested positive of COVID-19, leading to his demise. We don't even believe ourselves anymore as people living around Bundung Markaz. Some of us might not even know if we are contracted with the virus because they said that the symptoms start from 2 to 14 days, said Abdullah Koli, a resident of Bundung Markaz. Koli explained that some of the people around the area have left the place due to the fear of someone might contract the disease unknowingly. Amadou Sidibe is another resident of Bundung Markaz Center. For him, they are totally in a state of fear and panic, noting that they don't know who are infected with the virus now. Ñu em foofu.
Ñu bàyyee ko gaa yi, ku ci bëgg a xam rek, Ñu uti Point newspaper. Dafa mel ni comme ni nga ko waxee, ñi jaxasoo am na somehow foofu ci Bundung Markas. Nit ñaa ngi tiit parce que ki ñu wax ne gaañu na ci koñ boobu la jógee, ci Markas bi. Ci waaw, gars yi am nañu ragal ah.
Waaw, jaxasoo na si biir kayit bi yaa ngi dégg, te loolu ñu si bëri balaa ñoo xam lu nekk si ñoom dina jël 14 fan di 14 days. Loolu mooy gën a indi jaxasoo bi. Xam nga si nekkoon loo xam ne nii soo demee rek ñi xam ndax léegi-léegi mu ngi si yow duñ doon xaw, waaye moom balaa moo feeñ fekk toog na already. Loolu jaaxal na ñu fa dëkkee, waaye ba léegi di dalal seen xel ne rek ñi ànd ak dal te xam ne, you know, waaw, Yàlla.
Yëf yi daal si yëfi Yàlla, si loxo Yàlla la nekk.
Si loxo Yàlla la nekk.
Waaw, donte ne sax mun naa am tamit because, you know, affaire yi tamit léego léegi sax Yàlla moom ay mbiram. Waaw, te ni nga ko waxee, xaw ma kenn ci gars yi nee na moom fu nekk nii gëmatuñ ne sax ñoom dañ dëkk Bundung. Ci mind concept boobu dana am leneen lu leen jox.
Leneen lu leen jox.
Waaw, so loolu dañ war a dal rek, ñu xam ne yëf yi tamit mun naa am nekkut, demewut comme ni ñu nuñ ko foogee wala nuñ ko ragale. Te am na yéex, waaw, incha Allah. Absolutely.
Si Yàlla musal.
Waaw, waaw, waaw.
Foog ñu delloo suñu bopp si loolu tam. Donte la ñu ñoo digal ñu moytoog lépp, but foog ñu bàyyi lépp Yàlla te xam ne lu mu bëri bëri dina am ñu nga xam ne nag seen yoon du si ne. Te ñaan Yàlla rek mu yemale ko foofu, wala ñi nga xam ne ni seen yoon du si ne, ñooñu nag neen gën a bëree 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 bëri, Yàlla def si jàmm bu baax. Su ko defee, yaay Mohamed, bu ñu ànd ak
Ñu ànd ak beneen.
Foog naa ne Waaw, ñaar lañ ci jël.
dafa des beneen.
Jël ñaar.
Beneen bi ban la?
Mu ne Gambia not in lockdown. The Gambia is not a state of lockdown. Business continues as usual, says Ibrahima G. Sankara, the Gambia government spokesperson, in contrast what being erroneously vehicled on social media. Instead, the Gambia government cognizant, instead the, sorry, instead the Gambia government, cognizant of the infectious nature of the COVID-19 pandemic, a disease that is furiously ravaging humanity, has instructed all government departments and agencies to have their non-essential staff stay home pending future assessment by health experts, Mr. Sankara told The Point.
Foog naa ne loolu leer na.
Loolu leer na kay.
Nee na daal réew mi nekkuñ ci lockdown, tëjaguñ réew mi comme niñ ko waxee, wax ne nit ñi time bi la ñuy génn, time bi la ñoo dugg ci kër yi, tollooguñ foofu ci ni mu ko waxee. Spokesperson nag yore kaddu nguur gi moom moo daal di addu ci loolu, Ibrahima G. Sankare. Nee na nag loolu pour leeral li nga xamante ni ci yenn xibaar ñu ngi ko tasaare si social media bi ak yooyu. Nee na business mu ngi dem comme ni mu doon demee. Ci gàttal mooy lu ñu doon wax fi rek, foog naa ne tollooguñ foofu.
Tollooguñ fa, te yaakaar na gis nga liñ lay wax si nguur, te kooku mooy waxee ci kàddu nguur, lu mu wax tam lu fu wér la ko teg, di Ibrahima Sankare. Soo dafa mel ni nguur gi balaa ñoo def loolu dafa nit ay waajaay yu ñoo war a def. Kon nag tollooguñ fa, askan bi bàyyi xel si loolu. Kooku nag xam naa xam nga ko, Sankare boobu mooy adversaire yi buur bi. Ñoom ñu ngi war a am combat ñoom ñaar, waaye léegi nii ñoom ñëpp ñu ngi ngemb pour daan corona. Leen bu corona bi daanoo nag moom buur, gars yi dañ am combat suñ benn waay la.
Kooku.
Kooku Doudou Sané moo koy tëgg.
Waaw, Doudou Sané de.
Combat boobu de nar naa koo seetaan parce que dina nar a neex.
Incha Allah bu corona bi daanoo rek.
Corona bi daanu daal, party yi nar a am sax.
Te Yàlla na daanu balaa next week, incha Allah. Wala suba ak jàmm sax.
Corona bi moo yaxa suñ birthday bi.
Birthday bi gis nga ko, dañoo bàyyi ba 2020, 2022 ñu release ko.
Ok, dafa mel ni ñi àndatoon na Point ñoom loolu nga fa am. Su ko defee ñu dem ak Voice, moom tam lan leen gën a fësal?
Voice newspaper. Voice newspaper ne coronavirus pandemic, man suspects of COVID-19 in Brikama Hospital. SN Brussels Airline repatriate stranded Europeans from Gambia. Still on the Voice newspaper, COVID-19 economists urge government to provide tax relief to affected businesses. Nga am si Voice, four health staff in quarantine home. Still, GT board boss remains positive on tourism future. And the Supreme Islamic Council urges Imam to close mosque as prevention measures against COVID-19.
Acca, mu ngi noonu, loolu mooy li gën a fës ci Voice newspaper comme ni ngeen ko déggee ci Mariam. Su ko defee, wax nañ ci yu bëri, ñu jël ci benn ñaar rek.
Su ko defee ñu dema SN Brussels.
Ok.
SN Brussels flight KF 2202 on Wednesday arrived at Banjul International Airport to repatriate European nationals Stranded in the country. The flight arrived in the country following days after the government has announced the suspensions of flights from coronavirus pandemic hit countries. A source who spoke to The Voice said the flight landed at the airport at around 1 p.m. on Wednesday to transport back stranded European citizens in the country, adding the flight also left the country around 6 p.m. with passengers on board. I cannot confirm whether the flight came with passengers or not, but what I can confirm is that the flight left with passengers believed to be stranded European nationals in the country, the source said.
Yeah, exactly. Loolu am na solo. SN Brussels seen flight ñëw démba ci réew mi. Xam nga nag fu nekk nii tëj nañ jaww ji. Waaw, comme niñ ko waxee, waaye nag ñoom ñëw nañ, liñ wax ci report bi ne dañ ñëw jël si ay doomi européen yi nga xamante ne ñu ngi des si airport bi. Ñeneen ñi agsi nañ keroog, ñu ngi si suñ crew bu fa demoon. Ñu ngi doon wax ñeneen ñi buñ agsi si airport bi fekk flight bi dem na, ñoom dañ late. Ci loolu nag foog naa ñoom buñ strandé fii foog ñu ñëw jël si leen. Mun na am loolu moo waral ñu ñëw, te wax na ne du mun a leeral na ndax kii waa ndax indi na wala indiwul, waaye daal li ko wër te leer ko mooy ne
yóbbu na leen.
Yóbbu na daal. Waaw, noonu la demee. Dafa mel ni airport bi nag tëj na waaye du karaj. So loolu moo laa woon ne tëj na nii rek waaye du karaj. Bu ko soo fekkee ne am na ñu nga xam ne nii seen doom ñu ngi fi, foog ñuy ubbi ko, ñoom ñu ñëw jël si. Waaw, so loolu moo tax report bi, dégg nga nu mu ko waxee.
Te ñoom sax loolu
lañ indi na waaye yóbbu na. Loolu gën a am solo mooy ñëw na, yóbbu na seen ay doom.
Affaire yi daal du tëji
ñaare. Waaw, te airport bi sax ñu ne ñoom tëjuñ airport bi karab, dañu wax ne daal keneen du jógee si biti ñëw. Waaw. Waaye ku fi nekk daal bugg a génn, mun ngaa dem.
bugg a génn,
Mooy daal du nekk tëji ñaareel daal. Tëji rek sànni caay bi si géej.
Karaj mooy karaj.
Waaw, tollooguñ foofu.
Tëjuñ karaj.
Tollooguñ foofu moom, te Yàlla na buñ fa tollu sax.
Su ko defee ak beneen boo si jukki.
Waaw, su ko defee ñu àndaa GT Board. The Director General of Tourism Board has expressed a better future for tourism sector at the end of the deadly COVID-19 pandemic, which is spreading fast across the world. Abdoulie Hydara, Director General of the GT Board, and his team Tuesday visited different hotel stakeholders and investors across the Tourism Development Area, TDA, to have first-hand information about the present situation amidst of the outbreak coronavirus pandemic. DG Hydara, responding to questions, said he is very optimistic that the tourism in the country will back to its glorious days soon after COVID-19 pandemic. He expressed that he is very optimistic, taking into consideration that the country was able to overcome past crises that hindered the boom of the sector, such as previous ban on casinos and gambling centers, Ebola virus pandemic, December 1st, 2016 impasse, the collapse of the Thomas Cook Airlines, which we were able to bridge the gap, and now this COVID-19 pandemic. Loolu am na solo.
Exactly. Mu ngi yegg daal xel yi. GT Board director bi nee na daal moom mu ngi am yaakaar ak njort bu rafet ne ci nu mu gën a gaawee rek, bu fekkee ne jafe-jafe coronavirus bi jeex na rek, ne tourism sector bi dina dundaat comme nu mu dundee, fu mu toll woon, dana fa dellusiwaat. Mu ngi doon joxe ay référence, exemple ci jafe-jafe yi nga xamante ne xewoon na fi. Loolu yëpp ñu fexe after loolu yëpp ñu ñëwaat ba ñu amaat, tolluwaat fi nga xamante ne mooy tolluwaay bu amoon solo. Te foog naa ne loolu, waa, macha Allah, lu am solo la. Waaye nag corona bi moom, xam nga, du Gambia rek la laal, aduna la laal. So nañ ñaan Yàlla rek bu mu gudd. Waaw, bu yàggee rek day métti lool, surtout ci réew yi mel nii comme Gambie ak yeneen réew yi ci Afrique, ndax doole ji moo barigul. Am na yu bari dañ ko attanut. Loolu moo tax dama dégg waa ji wax ne Afrique dañ attanut sax corona buñ ko xalaat. Lu ñoo gis fale, nañ ko dégg rek. Waaw. Waaw, waaw, definitely.
Lenn la daal, Amadou. Man gëm naa sax kii waxam. Parce que gi nga corona bi su demee ba passé, dafa fekk ñëpp a ngi nama pati. Nga man mii sax door naa di ko nama te demaguma fen.
Waaw, baax na.
Tegal, tegal foofu.
Tegal birig, léegi ñu dem ci.
Waaw, ñu ànd ak Standard.
Xam nga wax nañu ko ne tey moom, tey mu toj, toj bu léegi. Waaw, su ko defee, Yaay Mohamed, ñu ànd ak Standard.
Waaw, ñu jeexale
lan leen gën a fësal si biir ak looy jàngat tam si seen xëy.
Waaw, Standard si li ñu fësal mooy top government officials in self isolation. Ñu waxaat ne 177 COVID-19 suspected could be released soon. UDP on the consultation to remove Chairman Sonko. NAM slams Ministry of Basic Education for wasting millions on lessons through media. Still on Standard, 40,000 jobs off as hotel bookings cancelled. Waaw. Léegi ñu daal si jël benn ñaar.
Ñu seet lan la ñu wax.
Waaw, ñu ànd ak gaay ñu ne 40,000 jobs off as hotel bookings cancelled. Thousands of hotels and hospitality workers have been prematurely laid off as hotels and leisure businesses collapse over fear of coronavirus, which sent tourists packing and bookings cancelled. Experts told the Standard that 40,000 jobs are gone with the last batch of tourists who left on the last flight before the airport was closed to traffic. It is not likely they will come back, and worse, many bookings will be cancelled, a seasoned hotelier told the Standard. The entire Senegambia Strip, usually very busy in this time of the year, is virtually deserted, with all restaurants and most hotels closed. Workers who spoke to the Standard said the unintended impacts of the premature end of the tourism season pose great consequence to their lives.
Waaw. Interesting one. Mooy li ñu doon wax rek ci tourism sector bi, you know, director bi mu ngi am njortu ne de bi dana baax, waaye impact bi commencé na dal, commencé na feeñ ci secteur, surtout ñi ñu doon liggéey ci secteur boobu. 40 jobs off prematurely at the moment, loolu lu métti la, lu doy waar la. Am na ñi nga xamante ni ñoom tamit loolu lañ yaakaar, te foog naa ne li leen doon wax, nguur gi rek foog mu jéem a fexe seet ay plans, ay mbir naka la ñoo mun a dimbale, you know, yu béréb yu mel noonu comme hôtel yi ak yooyu. Su dul loolu ñu bari duñ mën a continuer di fay seen liggéeykat yi, because su fekkee ne yow dara ñëwut pour ngay génnee li nga am ak yooyu, business amut, foog loolu dafay métti. Yow exemple yooyu la ñoo gis Europe, dañoo génnee ay millions, dem ba America 2 trillion dollars lañ génnee, waaye ñun duñ mun a tollale suñ bopp ak ñooñu. So impact bi dana métti lool.
Dina métti, waaye situation moo ko laajte. Waaye su ko defee rek, li yëpp nag, xam nga ne fu nekk nii moom nguur rek leen si yaakaar. Xam naa ne ñoom it ñu ngi si seet solution yi, pexe yi si am pour gis ne lii yëpp, buñ mënta faj yëpp tam am liñ si saafara. Waaye xam naa ne ñoom ñu ngi si loolu, because right now nii war na ma suñ tëddee duñ nelaw, because li nekk seen bopp bëri na trop. Te 2 million Gambien si yëpp léegi nii fi ne nii buñ jaaxlee si nguur gi leen ko sës, parce que nguur gi moo fi ne, moo fi teewal Yàlla. Ñoom leen yaakaar, ñoom la ñoo pousse si yaakaar si yëpp, waaw.
Waaw, dëgg la Modou Niang, bii moom nguur gi dañ si war a def dara sax, parce que tourisme bi 6 months la, waaye daanaka dafa mel ni léegi Gambie mu tatu 6 months sax. So soo ko seetee, kooku toogoon na 6 months yoo nga xam ne liggéeyut, mu door di liggéey si 3 weer rek, te fekk planut sax ne lii dina am. Lim xëj na lim jotoon a liggéey si 3 weer yële dog na ko, lekk na ko, jeex na. Mu yaakaar ne xëj na su 3 weer yi des su ma si liggéeyee ma denca lu ma dundee si 6 months yi, lii ñëw, ndog bi ñëw jàppaleen. Dafa nar a métti lii moom. Comme nguur bi war nañoo seet lan la ñoo defal waa tourism ñi nekk si tourism sector Askan bi yëpp, waaye comme tourism sector bi moom seen bos moom.
bi. Ñëpp, askan bi si boppam.
It's a great concern.
Hôtel yi, waaw.
Si lay ñëwaat.
Ñu dem ak beneen si Standard. Top government officials in self-isolation. The Standard has been reliably informed that the senior government officials have begun self-isolation as a way of preventing COVID-19. A source at the Ministry of Justice confirmed to this medium that the Attorney General and Minister of Justice, Abubacarr Tambadou, is in self-isolation after returning from overseas trip not too long ago. Our source also said a few other cabinet ministers and other officials who recently returned from official trips from COVID-19 hotspots countries have also been advised to go in self-isolation. Our source said some of them include a senior official in the Ministry of Foreign Affairs. It is not known whether any other minister has done so. About 10 days ago, Army Chief Major General Yankuba Drammeh, Navy Captain Dembo Jarju, who flew on the Royal Air Maroc flight with the Gambia's first COVID patient, went into self-isolation as a preventive measure even after testing negative, a move many Gambians condemned.
Well, mu ngi noonu, yëf yi daal foofu foog naa ne tolluwaay bi la mu ngi gën a foo ko wax rek daanaka soo oytut weesu na fa. Top government officials ñi nga xamante ñoom ñoo war a doxal yëfi réew mi, buñ demee beru nekkal seen boppa, foog naa loolu ku loolu lañ dee wax saa su ne, ku jàpp ne lii caaxaan la, yow xam loolu looy xalaat. Waaw, so foofu lañ tolloo Tambadou ak ñeneen ministre yi nga xamante ni yàggul buñ jógee tukki. Moom mu ngi woon Amérique, foog naa bu yàgg bu ñu ko doon award ak yooyu. Ak ñeneen ministre xam na ñu ngi doon dem yeneen mission ak top government official. Moo tax tay moom xam naa ne ku tukki ñëw si sax nga bugg a invite nit ngeen waxtaan sax du yomb de moom.
Tay daal kenn dematut, kenn dikkatut, te kenn du ma woo ma dem man.
Am na ñi nga xam ne bu leen seen gars yi di oo meeting duñ dem.
Waaw, waaw. Meeting sax moo war a dagg.
Duñ dem de.
Waaw, waaw.
Ah, tay day moom mooy loolu. Gis nga affaire yi.
Léegi ñu dem ak last story bi.
Waaw, affaire yi dafa
Xam naa ne nag luñ am si waxtu barewul parce que ajaratu bi mu ngi ñëw alaat.
Léegoo léegi Waaw.
ci des.
Waaw, ñu seet rek mu léegi léegoo léegi xam nga affaire yi daf dee xala sori.
Bi mu ne NAM slams Ministry of Basic Education for wasting millions on lessons through media. The National Assembly member for Sandu has criticized the decision to commit over 30 million dalasis to a contract awarded by the Ministry of Basic and Secondary Education to media outlets to carry lessons for students. The measure was devised by Ministry of Basic and Secondary Education to allow students to follow lessons at home as school remain closed to prevent the spread of COVID-19. For me, this does not make sense and it will not be effective and the students are not benefiting from it. Just imagine how many households, even the electricity, let alone TV sets. The students in my constituency are not even aware of this because most of them do not have access to TV and radio. How can you spend the amount of money on a venture like this, which will have no tangible benefit for children? Mohamed Mahanera told the Standard. The Sandu representative said, the idea is not at all sensible, and even if it sounds sensible, how did the authorities fail to realize that Gambia is not just Kombo? And how could you expect rural children such as those in Sandu to benefit from this arrangement with no resources to access TV or radio, he said.
Well, Wax na waxam, joxe na gis-gisam ci yëf yi.
Waaw, loolu am na solo.
Keneen tamit mun na koo gisee leneen, waaye nag foog naa ne lim wax, li xel mun a nangu la. You know, ministre bi tam am na li nga xamante ne loolu leen doon sóoraale. Maybe 21 days dana yàgg, xale toog ci kër yi defuñ dara, ñu xalaat ne nañ mun a def ni. Waaye nag jàngale ci radio wala ci télé, loolu beneen mbir la. Ñun nag duñ ci xuus, moom xalaatam la joxe. Li ci gën a bari dañoo bàyyi nit ñi ñoom ñu comment ci loolu. Waaye nag idea yi foog naa wutee nañ ci bu baax a baax. Well before moom am na ñeneen ñi ci waxoon. Naka nga gisee li mu wax? Because tamit Gambia, comme ni mu ko waxee, du Kombo rek. Te am na ñi nga xamante ne moom dëgg dëgg pour ñu déglu xale yi tax taluñu ay rajo, wax ma la télé.
Ah, lu mu wax nag neexul dajji, waaye comme noo ko waxee rek, duñ si xuus, waaye waxam ji nag definitely kuy xalaat di nga ko bàyyi xel, te li mu wax am na fu mu ko plug de. Waaw, te wér na bu baax a baax a baax. Li si des nag mooy, xam naa dafa mel ni passé na rek de, gëmatuma léegi luñ mën a delloo gannaaw la, waaye millions yooyu nag, fi mu ne nii ay millions daal Ministre of Health leen bëgg mu dem. Ak si dund bi ak si askan
30 million bi day xëjoon na si néew ñi doole.
Te man, dëgg dëgg fi ñu toll tamit dégguma benn réew buy def lu mel nii. Xëy na xalaat bi, waa xalaat dañ bugg rek pour tamit. Waaye nag fu mu nekk nii ñëpp lu focus bi mooy, balaa nga xalaat school naka la ñoo daanee coronavirus, 30 million ci lifin boobu noonu, foog naa dana am lu impact boobu doon am.
Député bi nag, wax dëgg Yàlla, député bi bàyyi na xel askanam. Député bu wax tey moom lu mu wax ni Amadou, lu ñu la wax rek neexul dajji, parce que fu lu mu wax dafa wér de. Te na wax dëgg Yàlla Gambia du Kombo rek de. Te wax na dëgg de, ay some area yoo xam nga fu ñu demoon li mel ni Banikoro yooyu noonu. Ñooñu buñ fa war a nekk di jàng, foo koy jàngee?
Definitely façon nit yi moo tax sax nit ñi dem elections.
So loolu
ku nga xam ne daal daf lay xeexal. Waaw. Soo gisee waa dëkkam
ay million daal, ay million nañ ko delloo si askan bi. Wutal leen du wut ay dund ñu prépare ko.
Comme fu mu ko polog rek, ñun duñ ko fa mën a génnee, ñu bàyyi ko lu des gars yi. Noppa yaa ngi toj ci gannaaw, waxtu baa ngi jot na. Lu nuyoo tàggoo.
Nopp yi nag tojut, wax ju nooy leen la nekk di wax nag. Xam nga kuy toj sa nopp yi nag, waaw. Kuy toj sa nopp yi moom xam nga ko, waaw.
Non, non, lii moom garaawut. Bu dee tamit noppay toj, waaye xam naa ne ñu ngi woy suma noppay daal.
Waaw, ok, am na solo. Su ko defee, jërëjëf, li Amadou, li leen fi amoon si xibaar, si kayiti xibaar yi nga xam ne dinay génn bët bu set si biir réew mi, ñu àndoon si ak Yaay Mohamed, mu jàngat ko, mu indil ñu ko, nafaral ñu ko nafar bu am solo.
Yaay Mohamed Seri Kan.
Xam naa ñu Su ko defee ñu jaaraamal ko bu baax.
Amadou.
Am na solo bu baax a baax, waaw. Su ko defee rek, waaw.
Mariama, nga tàggatoo.
Waaw, su ko defee ñu ne leen jërëjëf. Di leen dig dox daje ba suba jàmm, incha Allah. Ak yeneen editions, yeneen news. Ñun daal nii lañ fi nekkee daal. Lu xew rek ñu indil leen ko seen bunti néeg ya.
Am na solo bu Jërëjëf, jërëjëf Yaay Mohamed.
baax. Ba suba ak jàmm.
Su ko defee Amadou, ñun tam ñu tàggoo, di tàggoo wax nit ñi rek ba suba ak jàmm, dina leen indi xibaar yi wér te wóor fii si biir kër gi, incha Allah. Di ñaan nag borom bu nga xam ne moo am jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yal na ko def si àdduna si, waaye rawatina fii si Sénégambie bi, xaasal ñu si bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee rek, yal na Yàlla yokk jàmm ji, ba pare saafara li feebar bi di corona.
Nga boole ci ñaani xaas bi rek, borom mbaar mi.
Waaw, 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 comme ni ñu ko waxee rek, borom mbaar mu nga xam ne amul pii la. Te kenn musul dégg koñ bu rës si àdduna bi.
Yal na ci jàpp.
Nu mu ko sàmmee, yal na ko sàmmee suñu réew mi.
Amiin waay.
Musalee ñi ci dem si jàngoro ji, mu em si three cases si Gambie am. Yàlla bu ñu àgg si tëju si biir néeg toog, Yàlla buñ si àgg, parce que nguur gi amul doole boobu. Te xam naa mu ngi si xalaat. Waaye ñoom itam yal na leen Yàlla may xalaat yi rafet yi nga xam ne dina jig askan bi.
Incha Allah.
Nga xam ne ni, you know, fuñ ko njort duñ fa àgg. Yàlla mën na loolu, yal nañu ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad.
Amiin waay. Jërëjëf, am na solo. Foofu la ñoo yemandi rek tey ci jotaay ji. Di jaajëfal Yaay Mohamed, Seri, waaye booba naa ko lef ba suba.
Waaw, Yaay Mohamed rek baax na.
Boobu de naa ko leb ba suba. Ñu ngi maa bugg a wax loo fi dara, su ma génnee kenn du ma dimbale. Loolu du ma ko wax. Waaw, man du ma ko wax de. Waaw, jërë ngeen jëf ci ñi nga xamante ne mooy ñi doon ànd ak ñun ci li nga xamante ne mooy ci programme bi. Jërë ngeen jëf ci safoo bi ak ci kóolute bi. Di jaajëfal caméraman yi ñu jàpp ci liggéey bi, techniciens yi ñu nekk ci gannaaw ci li nga xamante ne mooy ci liggéey bi. Dooma baay, wala bëgg la ma tàggatoo. Man waxuma office léegi, man waxuma kenn. Waaw, man waxuma dara. Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, incha Allah ba suba ñu dellu ci week's final edition bi di Friday. Xam ngeen ne nu mooy demee, mun na am ñu am gan yaaxal waxtaan bi. Ci noonu la ñoo dal di ñaan jàmm ci réew mi. Jërë ngeen jëf, incha Allah. Coronavirus yal nañ ko daan jël bu rëy. Ba suba ak jàmm.